Koy wax kooku Mbaye Ndiaye Tilala, moom nee na xale bi la wax. Nañ dem xool lu mu wax ci xale bi ba xam ñu daal di dellusi.
Il vient de Saint-Louis. Mbaye Ndiaye Tilala, Ndar Ndar.
Naa ba guddi ñu foog ni man dama feebar, booba feebar ma mbëggeel moo ma sonal. Mbëggeel dafa metti, maa ci xam dara. Kaay waay ñu waxtaan, sunu waxtaanee juboo. Tëdd naa ba guddi ñu foog ni man dama feebar, booba feebar ma mbëggeel moo ma sonal. Mbëggeel dafa metti, maa ci xam dara. Kaay waay ñu waxtaan, sunu waxtaanee juboo. Sooy bëgg bëggal nank ndax taxali ko baa, sooy bañ bañal nank ndax juboo. Yow laa bëgg, yow laa miin, chéri kaay ñu juboo. Kaay waay ñu waxtaan, sunu waxtaanee juboo.
Ayca, mu ngi noonu. Donc Samira, Mbaye Ndiaye Tilala mu jógee Ndar ñëw Dakar, ñëw ci Weekend Start. Donc loolu moom plaisir rek la ñu def.
Lay mën a doon ba pare indil ñu lu bees tàkk. Mbaye Ndiaye, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum Aba.
Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum le monde entier bi nga xamante ni ñi ngi xool télé bu mag bi tey, TFM. Gannaaw bu ma jullee ci sunu borom, sant sangam bu tedd ba Seydina Mouhamed, maa ngi nuyu Sénégal, di kontaan trop Aba jóge Ndar ñëw fii jàkkaarloo ak yow.
Macha Allah. Mbaye Ndiaye, nga indil ñu li nga xamante ni mooy xale bi. Mu nekk way bu bees. Xale bi lan la, histoire bi bu ñu mënee xam lan la exactement?
Waaw, xam nga xale bi dafa am na lu muy wëndu quoi. Chaque jour am na xale booy bëgg ko, munoo am accès ci moom, munuloo ko jot. Am na xale boo xamante ni danga ko bëgg, mu bëgg la, ngeen bëggante, du genre quoi, comme xale bi ci lu mu lay jaral quoi.
Yéen Mbaye Ndiaye, yéen da ngeen am problème ak xale bi. Mbaye Ndiaye bee woyoon na fi xale bi, xale bi, xale bi, xale be, gis naa xale be. Yow nga ñëwaat, Mbaye Ndiaye woyaat même xale bi.
Man xale bi dama ko nopp man moo tax. Xam nga kee def ko gis, man damay wax xale bi nopp naa la, man bëgg naa la, xale bi nopp naa la, ma chérie boy bëgg naa la, xale bi la nopp man, mais dafa saay saay.
Mais lan mooy problème bi? Da nga am ay activités yoo nekk yu la empêché ñu gis la ci musique bi, wala fi Ndar nekk moo xaw a am sorianté ak fi média yi nekk? Lan mooy problème mu Mbaye Ndiaye Tilala? Xam nañu daa mën a way pire.
Macha Allah.
Je pense que Ndongo Lo, nem si yàlla si, yàlla na yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Bi mu faatoo dañ naan Mbaye Ndiaye Tilala am nañ beneen Ndongo Lo, bu leen jooy Ndongo Lo parce que am nañ Mbaye Ndiaye Tilala. Mais depuis boobu ñu gis ngay ñëw di feeñ di dem, c'est quoi le problème?
Waaw, parce que Aba, xam nga loolu boo ko gisee mooy Ndakaaru da ngay am ku la jàppale, Ndakaaru da ngay ne ci loxo. Su fekkente ni tubaarkàlla sunu borom def na ci yow talent, nga nekk fii benn instant gis ni yow sa talent mi ngi xaw a nëbbatu tuuti, lu ko waral parce que ay dem soirée bëf, dem fii bëf, dem fee bëf, wala parce que soo bëful doo am xaalis. Donc pour man soo ma retourné dem ci suma dëkk, Ndar def ma noo xamante ni tey vraiment boo duggee Ndar, xëy na yàlla moo dogal loolu. Boo laajtee ñun Mbaye Ndiaye Tilala ñëpp xam nañ ko.
Yaay seen ambassadeur.
Waaw, xam nga comme sunu borom dogal loolu ci man, ma toog Ndar, la ma am ak li ma bëgg lépp sunu borom defal ma ko ci Ndar. Aba, damay yaakaar ne boo wàccee sa ànd ànd boo dem da nga ciy fekk.
Waaw, ñun fekk nañ la Ndar, nga yéeg ci kaw scène bi, mais mu demee neneen. Donc ñun xam nañ ki nga doon biir Ndar, mais est-ce que li nga bëgg, est-ce que fi nga bëgg a yegg, est-ce que toog Ndar mën na la ko may?
Non, fi ma bëgg yegg dëgg dëgg Aba, toog Ndar mënuma ko may. Fi ma yegg, fi ma bëgg yegg ci ku mel ni yow ak say morom Yéen a ma fa mën a yeggale. Parce que gis nga, dama koy faral di wax, ñunu artistes yi, su fekkente ni ñun rek la, du dem. Il faut musiciens yi ci lañu bokk, groupe staff bi ci la bokk, arrangeur bi ci la bokk, les musiciens, techniciens ci lañ bokk. Bu ñu defaree nag bu mu baax ba pare, il faut ñu jox ko un produit boo xamante ni que Sénégal bàyyi nañ ko xel. Ku mel ni Abba wala sa frère Cheikh Sarr, wala ku mel ni Padros Mbaye, wala ku mel ni Ani Saliou Khoule, ah, wala ku mel ni Kolos, wala ku mel ni Sidaat ñaatam ba Didier Yves, bàyyiwuma.
Saliou Khoule. Saliou Khoule, DJ Yves,
Boo fi toogee di lim dafay bëre.
Kulim Dioum.
Donc ñu mel noonu ñoo lay mën a jàppale. Comme nag léegi écran bi moom fii la taxaw, tourné wul. Non, écran bi jëmul nii, waa joxul Ndar bopp.
Jox bopp waa Ndar.
Écran bi
Dëgg la de.
Mais est-ce
joxul Ndar bopp.
Dëgg la de.
que jotul woon benn instant? Parce que man je me suis dit que Mbaye Ndiaye Tilala ci lan la nekkoon, parce que da leen di neex tey ngeen musique, suba bu leen neexee ngeen arrêté musique bi, léegi fans yi du ñu xam ci lan ngeen nekk. Lan mooy prouver loolu? Lan moo tax loolu?
Ok, Man musuma arrêté.
Micro bi.
Musuma arrêté. Man depuis ma jógee Dakar ba tey maa ngi Ndar, fa laa toog def ko suma base, di fa liggéey, di liggéey ay œuvres yoo xamante ni Ndakaaru ngay taxaw di ko dégg.
Waaw.
Muy jóge Ndar di ñëw ba Dakar. Te lu mel noonu bu amee, ah mais Aba
Ci Candela Njaay gi waa naa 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 loolu duma ci doyal.
Loolu kenn du ci doyal.
loolu dama yeewu benn jour, am rendez-vous di la déglu.
Loolu duma ci doyal. Wallahi wallahi.
Ma dugg ci sama oto di la déglu. Woy wa àgg ca naa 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 nga ne ay xaaral ma naan ndox tuuti.
Na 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 ew dégg fi ngay ñeeño yi
Ku ñeeña bala mang sa sa loxo ca kaw. Ku soppu galas bàyyi mbeen Sëriñ Fallo,
Waaw waaw,
ku may amal eh
bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaa.
dëgg la. Kenn
Waaw waaw wooy ana bala mañ si ku ñeeña bala mañ sa loxo ca kaw.
sa loxo ca kaw dëgg la.
Na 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 naay
waaw waaw,
Na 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 waaw waaw.
na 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 te Baara Njaay i sama gaañi ku bëgg Aba Show neel sa loxo ca kaw.
Eh xam nga xam nga xam nga musique bi dafa rafle.
lii dafa neex. Wallaay dafa rafle, wallaay.
Dafa rafle ñu mën a way. Am na ay ambianceur, am na ñuy xumbal ak yooyu, mais waykat yi danoo manqué ci musique bi, te ñii dañ leen a war a yokk doole ñu ñëwaat parce que ci musique bi la ñu bokk.
Wallaay dëgg la. Surtout. Ci lañ bokk, mais li mu wax sànq tam am na solo. Ku ci mel ni animateurs yi war nañ leen appuyer bu baax a baax, ndax ku ci mel ni Mbaye Ndiaye tey bu toogee fi nga xam ne mooy Ndar, nee na mi ngi def liggéeyam comme ni mu ko waree, mais xëy na musique bi moo yegsiwul ñoom fi ñu bëgg, je pense bien. Donc ñun animateurs yi ñoo leen war a gën a mën a jàppale et tout ça.
Waaw, yéen ñuy jàppale, waaw, yéen si jàpp.
Donc loolu boo amee message boo ci lancé bu ndaw rek.
Donc affaire bi mi ngi ñëw parce que bu ndëkk dama daan toog Ndar rek ñoo may déglu. Mais bu ma demee tey ba Ndakaaru di ma déglu, damay sant Yàlla, xam ne liggéey bi may liggéey mi ngi ci yoon bi.
Ñu ñëw.
Xam nga aayoon nen na ñëw na toj réew mi.
Wallaay.
Ma yaakaar ni foofu laa yem, ma teg foofu sama loxo. Bii pa tàngal bi laa indi. Tàngal bee nekk nii Aba. Xale bi xam nga fu ma mujjee ak moom.
Eh eh
Tàngal laa ko may. Naan ko sa tàngal bi nga yore koo koy may. Mu koy màcci ko bébé. Bu lay neex waaw waaw.
Son bi moom
Moom moo nekk Aba ma tàngal jee nekk nii. Maa ngi naan la ci Aba Macel, xanaa déggoo loolu Aba ak
mi dégguma loolu.
eh Aba déggul loolu,
Cheikh Sarr Macel.
Cheikh Sarr dégg naa Cheikh Sarr.
Waa Aba seen morceau nekk nii moom laa leen kilibal.
Waaye yow morceau baa ngi nii di.
yaa ngi dégg
Xam nga tamit lii bu ngeen ñu ko dul jox ci présente parce que tamit waykat yi am nañ ci part de responsabilité.
bu baax.
Parce que di nga déglu waykat bu way ba pare ne la sama son du ma la dégg yow nga koy teg. Te son bi ba nga ko génnee indiwoo ko ci animateur bi ne ko am.
Teg ko ci loxoom, dëgg la.
Ba pare nga toog mu toog ngeen déglu. Comme gars yi dañuy faral def ay séance d'écoute, invité animateurs yi ngeen da ngay déglu, boo dégloo da ngay dégg.
D'écoute waay. Wallaay.
Mais parfois ci nit ñi ngay dégg partie boobu rek ngay dégg. Doo xam ku ko way, doo xam
Dëgg la, doo xam ku ko way.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
waaw loolu.
Mais loolu nag Aba, maa ngi ñaan ci kàttanu sunu borom, ci kàttanu borom daaru noorey ni mi nga yaakaar nga may jàllale, parce que woyoon naa fi Youssou Ndour woy wu rëy. Su gi dikkeeg biram dikki Samba Amadou Ndeela mi ni jam
Wa yow musoo way lu ndaw yow
Wallaay.
Sambay siine non dama ko boobu bi ma koy woy dama mel ni ku doon woy xasaayit ci kii.
waaw. Ndeysaan.
Su gi dikkeeg biram dikki Samba Amadou Ndeela mi nu jam Sambay siine binta balub darobe Youssou.
Yow
Ndeysaan.
Xam nga mu ko waxtaane woon indi ko mu nekk Aba léegi dafa am lu xew, bis bu rëy boo xamante ni Mbaye Ndiaye Tilala mi ngi koy waaj, muy première édition, première fois sama jouru juddu ma génne ko, ah def sama anniversaire.
dara mën a ndeysaan. Anniversaire.
Dama ko daan fête ci sama kër rek. 4 avril bi kooku du anniversaire u Mbaye Ndiaye Tilala, Anniversaire u Mbaye Ndiaye Tilala et le Machine Rythme, suñu groupe bi nga xamante ni ci la ñu am indépendance. Sénégal 4 avril la am indépendance, ñun Machine Rythme ñu jël 4 avril def ko muy suñu indépendance. Bis boobu nag di 4 avril, mais 28 août incha Allah Mbaye Ndiaye Tilala moo koy màggal. Fan la koy defee? Ndar Taf Taf. Fas yéene ci sargal kan? Moïse Seck, doomu Alaaji Mansour Seck, animateur bu mag bi ci Ndar. Du Mbaye Ndiaye Tilala moo koy sargal, mais Ndar moo koy sargal. Invité d'honneur bi sa xarit la, sa frère Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Mooy invité d'honneur bi. Bis boobu nag parrain bi François Gaye la ak suma yaay Awa Gànna. Waaw, le 28 août lay am, te bëgg naa Ndar gépp ñu génn sargal Maysa Seck. Ñun amuñu ku dul moom. Bu ma jógee foofu, comme temps amul, dafa xat, gaa yaa ngi toog, ma sant gërëm tuuti. Waaw, sa xarit xam nga ko, moo fa jaar.
Kan?
Am di Cuus.
Am di Cuus, am di sama waa ji.
Waaw, gis nga boo ma xoolee rek.
Am naa ci yii de.
Ah, yii teg teg.
Am naa ci yii.
Yii Aba wala yeneen?
Bu tee yii am naa ko.
Ay Aba, yii wala yeneen yi?
Am naa ko.
Ah.
Yii am naa ko, am naa yii.
Aba, wuy ma.
Ayca.
Montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Dëgg la.
Yu bon yi ñoo nga ci horloge ba.
Dëgg la.
Te nekk fa di defar sax da lay tardé. Wutaatal beneen montre bu bees rek takk.
Yàlla na Yàlla na Yàlla
Boo bëggee am jàmm. Sama nijaay Lamine Samba ñaari montre lay takk.
Waaw.
Moo ko laajee, xam nga ko heure sono lu ko.
Yow daal amal jàmm.
Waaw, may sant suma sponsor bi nga xamante ni su may tukki moo yor sama carburant, di xaritu kër gi, di sa xarit, muy Serigne Xoll.
Serigne Xoll.
Youssou Ndour.
Serigne Xoll. Ma nga ca marché Ndar ba.
Xam nga Serigne ku ñëw ba TFM war nga ko fa nuyu. Ndax dafa bëgg Serigne, dafa bëgg Youssou Ndour.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Nekk suma xarit di ma Heure bu may dama ni Wuy ma.
Léegi mu am lu mu envoyé. Bu envoyé rek naa la jox incha Allah. Boo ko tuddee rek mu envoyé.
Waxal nga nit ku baax.
Serigne Xoll. Du nit ku baax la.
Waxal nga nit ku gaaw.
Ku baax la.
Jarbaatu Alaaji Babacar Ndiaye ak Alaaji Maguette Ndiaye ak soxnaam su baax soosu nga xamante ni yàqalu ko dara.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Mbaye Ndiaye Tilala, maa ngi sant di gërëm Sidi Dieye, ñi ma ubbil seen kër ma def sama clip, ak sama grand, sama xarit Basirou Gueye Bibi, ak suma sponsor
Pape Samba, Pape Samba kii ba Saint-Louis la jógee.
Waaw, ba Saint-Louis, waaw, da ko jar na ko tuuti. Indiw ma sax kii benn kaye bu ndaw rek, feuille rek laa indi. Di sant di gërëm suma sponsor leader Mangone Ba, sunu assurance.
Feuille bi moom bàyyi ma feuille bi moom bàyyi ma téye ko.
Waaw, fàttewuma Fàttewuma waa Machine Rythme ñi may jàppale, doore ko ci suma manager Cheikh Niang, wàcc jëm ba ci suuf, musiciens yi ñëpp, booy lim da ngay juum.
Feuille bi moom du mën a jàll
Da ngay juum, wallaay.
Te bëgguma kenn mer.
Waa Ndar.
Techniciens yi ñi nekk ci staff bi Ndar gi nga xamante ne nag man Mbaye Ndiaye moom laay tiitaroo ak Louga.
Ñëpp rek. Ndeysaan.
Incha Allah ci kàttanu suñu borom jox naa leen rendez-vous ca Ndar. Di nuyu suma xarit monsieur le maire Cheikh Mamadou Mansour Faye.
Feuille bi moom incha Allah du ma la ko feuille bi moom incha Allah du ma la ko jox.
Faye Biram Penda waa Gàn. Nuyu sama xarit Pape Ibrahima Faye, Kor Fatma Diop.
Boo woo Papa Ndiaye boo woo Papa Ndiaye mi war a ñëwaat léegi comme invité kii du
Nuyu ki nga xamante ni Waaw, kon woo leen Papa Ndiaye mu ñëw. Nuyu sama xarit Aline Diop.
En tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf Aba.
Waaw, ba pare c'était un plaisir ñu gis
Son yi di nga ci gën a yëg sa bopp à la rajo comme à la télé, incha Allah.
Incha Allah. Incha Allahu rabbi. Loolu rek laay xaar ci yéen. Xam naa ni yéen bis bu ngeen ma dugalee Ndakaaru, Aba, Pello bi day gën neex.
Ay doomi Ndar lañu. Da ngay duggaat. Da ngay duggaat.
Waaw, dama génnoon.
Waaw, da ngay duggaat.
Aba, dugal ma.
Boo duggaatee dina mel ni mosoo génn.
Aba, sa tàngal bi nga yore koo koy may? Neel ma sama séeri laa koy may.
Mu koy màcc comme bébé.
Kon Sénégal, à la prochaine.
Jaajëf waay, jaajëf.
Yàlla na jàmm yàgg, Aba.
Jaajëf, Mbaye Ndiaye.
Di la kontaane, di la bëggee.
Jaajëf.
Jaajëf waay, yal na sa jàmm yàgg.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Nuyu nag sama jabar.
Yaa ngi dégg.
Diouf ma ñoxo bàyyi yàlla borom gaaya
Tee ngaa nuyu ñëpp rek.
Yaa ngi dégg.
Balaa ngay
sama séeréer bi.
Yaa ngi dégg.
Mënuma ko fàtte, du yoon de.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Ayca.
Ayca.
Ayca Mbaye Ndiaye. Ayca amal jàmm.
Jaajëf waay, Mbaye Ndiaye.
Donc yaakaar naa ni man tamit ku sant ma sant, ku gërëm ma gërëm.
Aba, Wallaay.
Maa ngi gërëm Ahmed Fall Brooklyn Shop.
Waaw.
Sama waa ji Ahmed Fall nga.